Te tasawuf mooy lan? Bañ la xaajale ñett yi ne liimaan ak lislaam ak lisaan nañ ko. Liimaan wax nañ ko, lislaam islam wax nañ ko. Kon lisaan bokkoon ba ko Seydina Jibril alayhi salaam dafa ne axfa min dabibi nam la delloo ne ko al ihsaanu an tahbudallaaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Ihsaan mooy de nga jaamu Yàlla mel ni yaa ngi jàkkaarloo ak sa borom. An tahbudallaaha ka annaka taraahu, yaa ngi mel ni ku ci sax Yàlla. Mais loolu nañ ko xool. Mu tegal ko fa in lam takun taraahu, boo gisul nag Yàlla, boo gisul Yàlla, fa innahu yaraaka, kon Yàlla moom mun lay gis. Xanaa loolu moo gën a yées. An tahbudallaaha ka annaka taraahu, su mënta am nag fa innahu yaraaka, mu lay gis. Kon kay gis boobu mën na am, loolu waxoon bi. Su ko dina kon nag loolu nag moo nekk yoon woo xam ne mag ñi moo leen taxoon a jox coow lii tey. Dul sax Moussa ci la tàmbalee, ci moom la tàmbalee, parce que lam andi ak nam daan yare yokkuñu woon ñu ko yare wala boog ñu bëri yarewuñ ko. Ku ne xam na ne yoonu murid njëlbeenam lu ne dégg nañ ko fi. Am na jamono yoo xam ne ku sa doom të boo koy wut dañ laa demal jaari, dañ ne doom yi të rek a fa daje. Waaye Cheikh Moussa daan wax defar ak yàq dañoo niroo de, waaye bokkuñu. Doom yi të yooyu leen tey demoon njaarim ba ñu ne yàqu nañu, tey ñoo fi nekk tey di tedd tey terle. Foofee nag la Cheikh Moussa nekk tey moom. Toll na ci jamono boo xam ne kuñ gis muy taxawaalu yàqu rek ñu ne Cheikh Moussa. Waaye déedéet, Cheikh Moussa de kum tee bu fekkee gis na ne ku yàqu la itam nañ dem ba ca kanam rek. Kon dafa jël yoon wi delloo ko fa mu nekkoon démb, te loolee teg te ci waxi boppam, waaye da koo teg ci liggéey Sëñ Tuubaa, waxu Sëñ Tuubaa. Da wax dama ñëw pour dekkal ci tasawuf, ujaddidu tawhida wal furuha ma tasawufin wal buruha. Danaa yeesal tawhid, danaa yeesal tasawuf mi nga xam ne ku raw nag ca nga rawee. Waxaat ci basali ne maa ngi dundal si xam-xam boo xam ne bindeef rey nañ ko. Ahyaytu fihi maa amatul wara minal hulumi isharawmul kara. Maa ngi dundal si xam-xam boo xam ne bindeef rey nañ ko. Ban xam-xam lañ rey? Xel nu ku ne war ko liggéey ak sa xel, ndax jàng Alxuraan lañ rey, war ndax jàng fiq lañ rey, wala ndax jàng lu xal arab lañ rey. Ba muy wax loolu daara yaa ngi dox, téere yi ñu ngi koy mokkal, ñu ngi jàng fiq, waaye mu ne xam-xam bii may dundal ci bindeef rey nañ ko. Ban xam-xam la? Àgg ci Yàlla ak xam ko. Wajjatuha ak qad sanafal ahbaaru dafaatun la asraaru ka zeyqina mujadil xazali wabni attalay sil maali wa seyqinal kunti sil anwaari xawsul wara xudral Muxtaar. Sëñ Tuubaa ñii ñëpp lii may dundal si kenn ku ne ci ñii moo doon sa xam-xam. Loolee la doon dundal Cheikh Moussa tey, loolu tonk yooyu leen lay dox, moom lay dundalaat tey di ko yeesalaat toxali jaam ñi nag, amul leneen, lii rek la. Ba mu waxee loolu moom Sëñ Tuubaa mu dellaat ci ne baat bii nga xam ne moom la ñu miin a déggee, moom la ñu miin a xamee ba tudd ak defal suñu ko muy Yàlla Yàlla, te mooy laa ilaha illallah bi nga xam ne moom la ñu xamee. Ma ne loolu waxuma sax ab jullit, waaye rawatina ab murit, ndax moom lañ Sëñ Tuubaa digal ci ndiglaat doo xam ne lu baw ca kenn. Ama dawaamu zikri wa huwa akbaru min kulli ma kaana murid yuktir, du Sëñ Tuubaa ko wax. Sax Moussa ne jël leen laa ilaha illallah suba ngoon guddi ba foofu leen ko kay jëfe ndigal Sëñ Tuubaa di. Dawaamu zikri la wax, te kooku la wax muy lan? Muy laa ilaha illallah, wala bu la neexee nga ne tudd Yàlla ci ban tur? Tur Yàlla yi bëri na, Subhanallah tur la ci tur Yàlla yi, alhamdulillah tur la ci tur Yàlla yi, allahu akbar tur la ci tur Yàlla. Tur Yàlla yi bëri nañu, waaye bu la neex tuddal sa borom. Waaye afdalu zikri laa ilaha illallah, afdalu zikri laa ilaha illallah. Tur yëpp buñ dajee ba ca gën mooy laa ilaha illallah. Lu tax beneen boo mën a andi rek mu ngay delloo ci laa ilaha illallah. Kon mooy ndey tur yi. Sëñ Tuubaa ne kon tax leen baat boobu leen te bu leen ko utal àpp. Mais wax naa lii nag te yelloo ma ko. Yelloo mooy lu xam ne da nga ko wax ba noppi te bëgg lu mu jëm kaw. Wala ubaali bi sawil inkaar, faale ma ku may weddi. Gis nga dëgg boo ca ne na la addina weddi, bu ci sa yoon nekk bu gestoo. Moo tax Cheikh Moussa moo tax yox yoxi wax lu coow li bëri bëri gestoowul, xam na ne mooy gañe. Mosul gestu, mosul ut wéttal, mosul ut parti. Ci dëgg la nekk, dëgg la àndal, dëgg la faral, te ku faral dëgg yaay daal. Sëñ Tuubaa loolu wala ubaali bi sawil inkaar, booy wax dëgg ka lay weddi bu ci yoon, waxal dëgg rek yow. Wa qultu man taraka zikrallaahi li zikri xayrihi fa xumrullah. Nana boo bàyyee tudd Yàlla, boo bàyyee tudd Yàlla jëm ci tudd leneen dul Yàlla, dof nga bu ne ci ay caaxaan looy tudd. Fa kayfa yansa aw yuxaaful wara zikra lazi xalaqahu wa sawara. Nan ngay fàtte wala sàggan tudd Yàlla mi la bind te def la ngay nit? Gis nga Yàlla, damay wax toujours ne Yàlla def la ngay nit, waaye fexeel def sa bopp nit nag. Dafa bëri koo xam ne Yàlla da ko def nit, waaye moom deful boppam nit. Nit duwul jëmm ji rek la, waaye Yàlla baaxee na la def la ngay nit, defu la bàyyi ma, defu la jamaat, waaye nit la la def mu gën ci li Yàlla bind. Nga xam ne lu ëpp yaatu yaatu loolu laa rek nit na la maa moom, ba dina rek loolu laa rek nit na la maa ko moom. Adduna juróomi continent séddoo nañ ko, boo ci dem mu ca kenn ca bopp ba. Réew yi séddoo nañ ko, boo ci dem ca bopp ba. Réseau yi noonu, aywa département yi noonu, ba yi loo dem rek kenn teg sa loxo ne maa moom, te nit lay doon. Teraanga juree jolli ki la ko defal, te naan maa moom fi nga ko fekk fi nga koy bàyyi di, waaye am nga sañ-sañ nag. Kon ki la defal loolu muy sa borom, nga sàggan bay tudd keneen, mbaa dimbali ko keneen, mbaa yaakaar keneen ku dul moom, Sëñ Tuubaa dof nga mën ci ay caaxaan. Naa yëgoo ne wa annahu bidaayatu wilaaya wa tarkuhu nihaayatul xawaaya. Bidaayatu wilaaya muy wilaaya wala yëpp seen fondement mooy laa ilaha illallah, ca lañ taxaw. Wa tarkuhu nihaayatul xawaaya, beew mu ngi am ci bàyyi bi wat laa ilaha illallah ca la yëpp. Kon lii la Sëñ Tuubaa digle, sax Musaa ne ces moom baat boobu te doy loo ko, waaye mu dem moom Sëñ Tuubaa bay wax ne wa in takun mubtadi'an fa nafyu aw laa ma tasim yaa uqayu bika bi laa ilaha illallah wal muntaxa muxtan bi Allah. Soo tàmbalee nag del dàq di saxal. Lan mooy dàq ak saxal? Ku ne war na ko liggéey saxal. Wal muntaxa boo àggee fooy àgg, fooy àgg ba mu ne boo àggee muxtasim bi Allah, na nga xem ci Allah. Lu kenn ko na ko seet lan lañu, lan la, fan la ñu àgg bay xem ci Allah. Gis nga kiy wax day wax, mais yow nga am xel di xalaat nag li mu wax fan la ko teg ak nan la, mais bul ne lii rek la, déedéet, dafa wax teg, am nga xel xalaatal li mu wax lan la, fan la wax di jëm ak lu ko tax a jóg. Dafa am solo ci kiy dégloo lool. Mu teg ca ne wa kasfuna asraaruhu laysa yelliq xunna li kaw ni sirrihi bar amir. Kon jeex na. Ut ñi mboot moomu leen, feeñal mboot moomu leen. Sëñ Tuubaa ne laysa yelliq eeyul xunna fii, duñ ko wax ci téere bii, duñ ko ci def. Kon boo dawee jël téere ba foog ne ca la newu ca de, daf la digal fa ngay jaar nag ba am ko. Da ngay ub téere ba nag jóg sol sa daal wuti ko. Laysa yelliq xunna li kaw ni sirrihi baaran amir, mboota mu nekk ci géej te nekk xóot-xóotu géej ba. Nga ne kon nu ñu def? Mu ne fa man yurid kasfa li tadamana yu taliq dunya talaqan bayina. Boo ko bëggee am nag fasel addina, mooy seetal ko àgg ci Yàlla te mën a àgg ci Yàlla, nga jox ko sa bopp, fu mu la tegal nga jaar fa, fu mu tere nga bàyyi ko, toqoog moom te dooy ku teg moom ba mu xëy na la jaajëf. Su boobaa de da nga soppeeku.
Su ko defee ne kon coow li yëpp loolu la. Ndaw ñi bàyyi woon seen lépp jébbal seen bopp Cheikh Moussa, di ko liggéeyal guddeeg bëccëg, ànd ak moom ca noona ba mu xëy nopp ci ñoom. Loolee la def ci ñoom bañ yëgal ko seen bopp di ko waxee. Te loolu nag tey comme yéenu dara du la yéem. La Sëñ Moussa Ka woyoon Sëñ Tuubaa di fekk murid bu toog bu tilim ferul baa mu fóot ba mu set fol mbooloo mborom. Loolu Cheikh Moussa defaat. Taalibe yoo xam ne jànguñ dara, waaye foo leen fekk ci Yàlla ngeen di fekk, te la ñuy wax ci Yàlla mënoo ko dindi fenn nag. Téere boo dem fekk ko ca, te jànguñ téere ba ñoom. Loolu la Cheikh Moussa def. Tool yëpp loolu nag, ndax boo waxee ci Yàlla ñaare dañ naan jàngul dara wala foo jàngee. Boo andul benn ay andiwul hadiis rek dañ naan jógal fii, kenn dootu la déglu. Mais dof sax bu doon wax déglu ko, dof sax bu doon wax déglu ko. Nit dañ koy déglu te nga fóot sa xol ba mu set wecc rëy ak kañaan. Loolu yàq nit ñi. Nit ki day wax sax la mu wax lépp dëgg la, lu rafet, waaye fekk yow na nga koy déglu sa xol moo tilim fuur ak mer ak kañaan, ba xam ne la mu sax doo ko mën déglu ngeen mer. Waaye damay wax toujours ne jotaay ak Yàlla booy demati, fexeel bala ngay dem nga wàcc kañaan ak rëy ca kër ga, te boo demee ngi jëlaat. Waaye jotaay ak Yàlla boo dégg ñu ne dañ fa woteel Yàlla ak ku mën a doon, booy dem bàyyi rëy, bu fekkee am nga ko, bàyyi kër ga, bàyyi fa kañaan, bàyyi fa bokkaal Yàlla, yóbbul xol bu set wecc ak xel mu sell, te dem dégloo. Boo fa déggee njëriñ jëlal, boo fa déggu njëriñ sànnil. Waaye yii boo àndee ak moom rek, boo fa déggee njëriñ, kañaan gi mooy jaar si diggante ak moom. Bari na ko bañ dara, kañaan tax nga bañ ko di, waaye boo wéete nangu ko, xol du wëriñ. Moo tax na kon fii la Cheikh Moussa nekkoon, lii la doon waxee jaami Yàlla mooy àgg leen ca xamaleen seen borom bañ xam ko, loolu rek kay coow li nag. Su ko defee kon dañ doon ubbi ki war a def waxtaan ngi ni mooy Sëñ Saliou. Kon mën nañoo tënk suñu kàddu fii di jégalu ñëpp ak ñëpp, te di ñaan Yàlla mu nangul ñu jotaay bi te barkeel ko, te it mañ ci ngërëmal Cheikh Moussa bi jaay sil awlin wal axirin, barke Xaadimu Rasuul, Cheikh Moussa.
Yell na ci moom ñu wax moom mooy kan. Ah, Cheikh Saliou Diouf nag, présenté bi ma koy présenté sax lu tuuti la ci moom, waaye bu jëlee kàddu danañu xam Cheikh Saliou Diouf mii bi mu rogalaatee, bi mu taxawaaloo ci keppaaru Cheikh Moussa, lim fa jëlee luy doxloo nit la wala luy niteel nit la.
Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikh Moussa, barkeb baatub laa ilaha illa Allahu muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma iftah alayya futuhal aarifina bi hikmatika, wansur alayya rahmataka, wa zakkirni ma nasitu ya zal jalali wal ikram. Alhamdulillahi allasi zayyana quluba xawaasa ibadihi bi nuuril wilayati wa rabba arwaxahum bi xusnil inaayati wa fataxa baaba tawxid alal ulamaa al aarifina bi miftaahi dirayati. Wa usalli wa usallim ala sayyidina Muhammadin saahibi da'wa wa riaya wa dalilul umma ilal hidaaya. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñépp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di jéggalu, di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal suñu bopp Yàlla. Lépp luy yiw ci jataay bi, Yàlla suñu borom mooy ki ñu ko gën a xam, Yàlla ñu ko defal ci barki borom daaru.
Di sant bu baax, di gërëm itamit suñu kilifa yi ñu jox ndigal te ñu lott ci lool, wante ñoo ngi taasu ci seen barke ak barke bés bi, barke laa ilaha illa Allahu. Yàlla suñu borom yombalal ñu waxtaan wi. Di sant Cheikh Moussa Touré bu baax, moom mi nga xam ne bu ñu ñaanul woon sax yombalal nañ ñu fi ñu war a jaar. Ni ñu ko sëriñ bi joxe ndigal si bi muy wax ak man, dane ma nag yaa fi toogal sang su lay ñaan. Su ko defee waxeel si kàddoom, toogeel toogaayam, toogal toogaayu Cheikh Ablaye Sarr. Nii la ma ko sëriñ Alioune waxe sànq. Bim ñu ko waxee ñu rafetlu ko lool, ndax daaru gële nga xam ne amuñu benn dëkk bu ko gën a màgg ci kaw suuf, moo di suñu buqatul mubaaraka fil ard, ka ñu fa njëkk a jox kàddu mook Sëriñ Mbay Sekk la, moom sang ñaan. Ñoom ñaar ñooñu ñoom ñooñu fa njëkk a jox kàddu. Kon buñ amee jataay bu toll nii, jataay bu màggee nii, sëriñ bi jox ñu kàddu, kon loolu mënuñu lu dul ñu sante ko sang ñaan ak Sëriñ Mbay Sekk. Ndax as gor dafay war di fàttaliku démb, te loolu yoon woowu yéen ñu ko xàllal. Kon tabarkalla ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di sant itamit njabootu sëriñ bi nga xam ne ñun tey jii ci kaw suuf amuñu ñu dul ñoom. La tax nag ñu ne amuñu ñu dul ñoom, insha allahu rabbi ci biir waxtaan wi danañ ko waxtaane. Mu mel ne ak Cheikh Moussa Touré, ni ma koy waxe saa su nekk, jaam ñëpp lay ñaan Yàlla, ndax yàgg naa di wax ne ndam nga nag ci yoon wi, te wax dëgg fa Yàlla fépp fu ñu jàqee saa soo fa taxawee rek duñu am gàcce mukk, ndam rek lañu fay Yàlla di jox. Kon ñoo ngi lay ñaan Yàlla Touré, Yàlla suñu borom gën a guddal saw te gën a waral yaram, ndax wa ma shahidna illa bi ma alim naa, nit ki lim xam rek la war a seede, te loolu wax dëgg fa Yàlla sa taxawaay rafet na si yoon. Sant xabaar balaa génnati ngeen vérifier ko. Yàlla ne doonte kàccoor la sax dafa ñëw nettali leen mbir, bu leen tëba tëb bind wala bu leen tëba tëb wax. In jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Kon mu mel ni ne li ngeen daan dégg ci mbedd tey am ngeen occasion toog ak ñooñu le. Kon ñoo ngi leen di ñaan Yàlla, di leen ñaanit li ngeen fi gis ak dégg ko fi na ngeen bind loolu rek. Ndax gis nga diine islaam diiney maandu la, ku maanduwul bokkuloo. Loolu tax Yàlla joxoon avertissement mbooleem doomu aadama yi jaarale ko ci yonante ku doomam. Ne ko bés boo déggatee mbir yëngatu ngeen la man la ci ndànkuloo, ne ko wala taquf ma laysa laka bihi ilm, ndax inna sam'a wal basara wal fuaada kullu.